Kon mu mel ni ñetteelu intervenant bi muy Serigne Baye Cheikh Mbow, moom it di ingénieur agronome, dëgg Yàlla di borom xam-xam, di gëstukat. Moom it ñu jox ko beneen sous-thème boo xam ni ñu ngi ko tënk ci yërmande. Waaw, maanaam ci jikko yu tedd yi nga xam ni ki feeñ ci guddi gi moom la jàngale, moom mu baaxee ñu ci yërmande, njariñ li mu am xañ na ak nit ku moom bu amul yërmande rek dundam ak doomu aadama yi ci kaw suuf. Kon sëñ Baye Cheikh, bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ñoo ngi ziar ñi fi nekk ñépp. Ñoo ngi sant suñu Boroom te di ko ñaan mu kàttanal ñu ba lépp luñ fi wax rek mu nekk loo xam ne luy jariñe la, luy defar la te it ba faw. Di ñaan suñu Boroom mu may wér ak gudd fan képp koo xam ne sa yitte mooy nekk ci lu tax jaamu Yàlla yi nekk ci jàmm. Ñoo ngi koy ñaan suñu Boroom, képp ku nekk ci waar woowu rek, yal na Yàlla kàttanal la, yokk sa tawféex, yokk say fan ci barke guddi gu tedd gi. Di ñaan it ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji fii ci réew mi, suñu Boroom it kàttanal leen ba ñoom it mission yi nga xam ne yor nañ ko, suñu Boroom ñu matale ko ci jàmm. Di ñaanal suñu sang, suñu bunt ci yoon wi di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, suñu Boroom yokk fanam, yokk wéral, kàttanal ko, te ànd bi ñu ànd ak moom, ñu fas yéene ànd ak moom ba keroog ñuy robante. Tey nag waa cellule communication jox ma thème boo xam ne dafa laaj ñu taxaw def ci benn taxaw seetlu, muy ci wàllu lu ñuy wax yërmande. Yërmande nag, tubaab moom lay wax compassion. Dafa nekk jikko joo xam ne jëmm ju ko suñu Boroom defal, foo toll rek yaa ngi am xemmem ak yëg-yëg ci jaamu Yàlla yi, ci lépp lu leen dal tey di wut lu ko saafara. Bu ñu ko doon maanaam firi, noonu lañ koy firi. Kon yërmande nga xam ne bu ñu xoolee suñu Borom mi ñu ko sant suñu diggante ñun jaam ñi, moo ko njëkk a def suñu digganteeg moom. Ndax ku ne xam na ne li ñu wër lépp suñu Borom moo ko amal, te boo xoolee lépp it dafa doon daanaka lépp yërmande la jëm ci doomu aadama bi. Ndax ngelaw lii rek, ku ne gis na ne ah, man de mosaguma gis fu ñuy natte ngelaw naan da ngay fay. Nga xam ne kenn mënu koo defar, moo ko defar boppam, jox ko jaam ñi ñu di ñu maanaam mu nekk lu am solo. Te boo xoolee lépp lu am solo loo xam ne dafa vital, comme ni ko tubaab di waxee, loo xam ne mënta ñàkk, soo xoolee suñu Borom da ko yombal ba nga xam ne jot ba day nekk lu maanaam loo xam ne du jafe. Kon bu ñu xoolee maanaam nga xam ne yërmande googu nga xam ne moom la ñu sant suñu diggante, donc moom moo ko njëkk a jëflante ak ñun. Yamu ca ñi mu yónni ñépp ci kaw suuf ne leen dem leen ngeen wax ak jaam ñi, muy yonant yi, nga gis ñoom it takkaay boobu la leen takkal ba ñu mën a dox seen mission ci kaw suuf. Ndax ku ne jàng na ci histoire ku mel ni yonent Yàlla Insa da daan wax sax naan nit ki buñ la dóoree fii na nga joxe beneen jour bi. Xam nga loolu yépp li muy wane rek mooy moom it yërmande goo xam ne bëggoon na nit ñi di ko am ci seen biir. Ki nga xam ne moom moo waral guddi gi di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muhammad, nga xam ne moom dundam gépp boo xoolee mission yépp loolu la takkaayoo woon. Waaw, yërëm jaamu Yàlla yi, nga xam ne ci xista yu bari yoo xam ne nii nettali nañ ko ci ñoo xam ne ay noonam lañ woon, ni mu jëflanteeg ñoom ci wàllu yërmande seen digganteeg ñoom, nga xam ni daan na ko tooñ, daan na gas pax wala sotti fa ndox, yooyu yëpp nga tawat sax mu ñëw seet si la. Donc nga xam ne kon moom dafa jëloon yërmande mu nekk loo xam ne maanaam mission bi yëpp ci kaw suuf moom la jël mu daal di koy doxal. Kon mu mel ni comme li ma wax sànq rek, suñu Boroom moo njëkk a jëflante yërmande suñu digganteeg moom, ba pare jël ñu baax ñépp, yonent yi jëflante yërmande si ak doomu aadama yi. Waaye ba ci jamono yu mujj nga xam ne li ñuy wax wàlliw yi, les saints, Nga xam ne ñoom tamit boo xoolee seen dund gépp, boo koy xool da ngay gis ne lépp yërmande la. Ku ne am na ku ñu jege koo xam ne yàggul dara, sëñ Saliou Mbacke, nga xam ne daan na ko wax sax ba naan ku ma ëpp yërmande ci jaam ñi gisuma ko. Nga xam ne moom nga xool dundam gépp it moom it loolu la doxal. Loolu nag li ñu ci jàngate mooy kon ndekete àdduna bi, ndekete li muy jaxasoo lépp, suñu borom am na lu ñu jox loo xam ne suñ ko jëfandikoo rek, ndekete suñu nekk fii sax day xaw a mel ni àjjana. Mooy lan? Mooy yërmande suñu diggante. Yërmande nag xëy na soo ko bëggee percer dëgg dëgg dëgg, da ngay xool yow nit ñi, yow nit, yow sa bopp, nga ne man, parce que bu ñu ne yërmande yow la ak ñeneen ñi, da nga naan waaw man ñeneen ñi lan lañ ma defal ba ma war leen a yërëm, ba ma war a am ci ñoom sax yërmande? Ndax ñun ñi ñëpp ba ñuy judd, ku nekk fàtte nga ba nga nekkee xale nan la demee woon, fàtte nga ko. Te pourtant de ñun ñëpp juddu nañ, ba ñuy juddu dafa am ñoo xam ne ñoo ci jàpp. Nit ñu yare ba ñuy xàmmee, am na ñoo xam ne ñoo ci jàpp. Suñ jëlee ba ñun ñii nga xam ne sax ñu ngi jàng école wala loo mën a doon, maître ba lay jànge sax, am na ñoo xam ne ñoo ngay fay ci sam njàng te yow xamoo leen. Kon nga xam ne ndekete doomu aadama moom su xalaatee tuuti rek dina xam ne ndekete moom àdduna moom yërmande rek la war a doxanteeg jaam. Ndax moom ci boppam am na ñu ko wax sànq ci sama ñaari jëwriñ yi, daa maanaam doomu aadama boo xoolee moom suñu borom da koo wàcce, waaye dafa am loo xam ne dafa maanaam matul, ndax li ci des nit ñi ñoo koy mottali. Kon soo teewloo loolu xam ne ndekete man kat kaw suuf gii ma ne yu bëri loo xam ne maa ngi koy jëf leen, maa ngi koy jëfe ci kaw suuf, nit ñi boo xoolee complémentarité boobu nit ñi ñoo ma koy defal. Waaw, nga xam ne kon nit ki bu toogee tuuti seetlu rek dina xam ne kon moom ku war a am yërmande ci ñeneen ñi la. Waaye nag seytaane du ko ci bàyyi, ndax seytaane toujours moo ñëw di la créer ay noon ak jikko yi nga xam ne jikko yu doy waar yi, mooy comme ni ko sëñ Modou Ngom waxee ak sëñ Cheikh Ma bi, nga xam ne ay orgueil ak ay rëy ak ay iñaan ak yooyu nga xam ne mooy fees ci yow, ba loolu su feesee ci yow rek yërmande day dal di tuxu. Te fu yërmande tuxu nag kooku moom musiba la. Ndax ku xool jamono yi ni nga xam ne noonu la réew mi commencé di doxe, nga xam ne ku nekk yaa ngi maanaam créer noonu sa digganteeg ñeneen ñi. Nga xool léegi dem na ba ci nit ñi ñu ngi wuññante ay sutura, nga xam ne loo xam ne du doon nëbbu nga jël ko ne ko fàng ci mbedd mi ku nekk daal. Ndax dafa am benn wàllu day wax naan ci man de sama dëkkandoo yi su ma defee lu baax ñu nëbb ko, su ma defee ayib ñu wëree ma réew. Nga xam ne dafa dem ba léegi maanaam wuññi ay bu nit ak taxaw di wax ci nit safaat dafa mel ni looluy bëggal doomu aadama yi, te muy lu doy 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 waar. Ndax seytaane ci ay pexeem loolu lay utiliser, maanaam bu yërmande tuxoo rek day indi yeneen jikko. Ndax liñ fi wax sànq, boo xoolee ku am yërmande wala ku ko tàggat ba mu ne ci yow, yooyu yëpp sax suñ borom mën na la cee musal. Ndax boo xoolee ne nit ki maanaam yow kii bindoo ko, da ngaa xëy rek gis ko, da ngay xëy rek doo ko gisaat. Loolu ku koy teewlu di nga xam ne kon man ndekete nit ñi kat man fii aw ma sax lu ma fii rëy ak lu ma fii léeg-léeg, ndax man booy xool maa ngi ñëpp a yem ci ñu ñëpp a fi ñëwandoo. Kon nag loolu day nekk loo xam ne lu ama am solo la, nit ki di ko bàyyi xel ba mu mën a fexe ba yërmande boobu ñuy wax mu mën ko doxale digganteem ak nit ñi. Boo xoolee ñàkk jëflante yërmande diggante nit ñi dem na ba indi ay maanaam ay xeex wala ay jëf yu ñaaw yu bari yoo xam ne ñu bari dañ ci seen bakkan maanaam da cee des. Ndax bu fekkee ne yow da ngaa ñëw ne maanaam comme li ñu wax sànq ci jikko yooyu rek, nga xam ne dema dem na ba fees dell ci yow, nga yaakaar ne yow yaa gën nit ñi, dem ba nga xam ne yow da nga yaakaar ne àdduna bi sax bi ko Yàlla di defar yow la ko defaral. Waaw, nga xool suñu borom ni mu bindee àdduna, demoon na sax ba ci yonent sa salam bi mu demee ba nga xam ne bi muy gàddaay, bi nga demee ba ñu indil ko fitna ci Màkka, gis nga suñu borom def na ko mu gàddaay dem Medina. Loolu li ko waraloon, loolu yëpp it boo koy xool da nga koy dugal ci cadre yërmande boobu, ndax daw na daw na ba sonn avant sax ngay dégg xare yi nga dégg yëpp, boobu fekk na lu ne def na ko rek ngir bañ ñu tàbbi ci ñàkk yërmande boobu jëflante ko ñun suñu digganteeg jaam.
Kon société boo gis mu am stabilité, parce que nit ñi en un moment dañuy doxal yërmande ci seen diggante. Kon loolu ku ci nekk di jullit war na, surtout nag jamono yi ñu nekk, ndax toll nañ jamono joo xam ne léeg-léeg sooy xool réseaux sociaux yi sax, yow sax da ngay tiit, da ngay am njàqare, ndax da nga naan: waaw, man ñun l'islam bi ñu doon wax, ndax l'islam moom, ndax dañuy wax ne garab soo koy naan te wéroo, ñaar rek moo am: soit garab gi dafa périmé, wala dose bi ñu la wax jël ko, jëlewoo ko noonu. L'islam de ku ne xam ne ne du périmé. Kon wax ji mooy nañ ñu ko wax ñu defe ko, xëy na moom moo des. Moo tax jikko yi egg fi mu egg tey, te lii buñ ci jugul mën naa dem ba yóbbu ñu foo xam ne, ndax lii yëpp booy xool seytaane moo ne ci ginnaaw di ko contrôler. Ndax li ñu wax sànq, ku xool sa bopp rek yow di nga xam ne mbir yi doo ci lenn, ndax koo xam ne ba ngay judd yow mënoo dara, bu la fa ñëpp bàyyi woon boo moytul fa ngay des. Boo fi jógee it, bu la fi ñëpp bàyyee, ku romb taf ba kanam. Kon nga xam ne yow boo ko xoolee dëgg da ngaa war a yow doo ci dara. Kon loo nga xam ne kon am na leneen lu ci lu làqatu ci ginnaaw loo xam ne war nañ tamit di ci bàyyi xel, surtout jamono ji ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci. Dafa am sànq rek sama mbokkum taalibe bu ma doon waxtaan, ñu koy wax sëñ Babacar, mooy wan benn xista bu am solo. Man bi ma ko teewloo sax yóbbu na ma fa sori, ndax dafa am benn góor ku baax ñëw fekk benn jiit buy lab, mu ne da koy sauver. Su laalee jiit bi rek, jiit bi fitt ko, fitt gi metti lool. Mu demaat, bu ko bëggee génne ci ndox mi, mu fitt ko, fitt gi metti lool. Ki mu àndal na ko: waaye yow kii mënoo koo bàyyi fii ñu dem, yow kii yaa ngi koy sauver, mi ngi lay fitt. Mu ne ko: kii lii rek la xam, moom fitt rek la xam. Su fekkee dama koo topp ci fittam googu, kon duma ko sauver. Man comme lu baax laa am di sauver, kon naa ko sauver, fexe ba sauver. Kon loolu muy jàngale bu ama am solo, surtout ci jamono ji. Te bu fekkee ne jullit yi ñoo dem ba dugg ci loolu, ci ñàkk yërmande boobu nga xam ne léegi moom la seytaane foofu la teg tànkam, kon nag nañ xam ne kon àdduna bi léegi mu jaxasoo. Ndax ku ne gis na guerre yi, gis na yi am, te booy xool dëgg-dëgg da nga naan: mais nit ñi, est-ce que duñu xalaat? Ndax yi fi am lépp ci ay xeex, booy xool ñàkk a xool bëtu yërmande suñu diggante kese kese moo ko waral. Ndax ñun ñii fi toog nii, ku ci nekk am nga bis boo xam ne maanaam muy tiis, ñi nga dëkkandool wala sa mbokk yépp ñëw seereel la bis boobu. Kon leneen lu xew rek war ngaa xam ne kon seytaane moo dugg ca biir. Su ko defee yooyu bu ñu koy teewlu dina tax suñu diggante ci wàllu boobu di wàllu yërmande dina nekk loo xam ne dina nekk lu am solo. Dafa mel ni dañ may wax ne temps bi li ci des bariwul. Waaw, kon ñu gën a góorgóorlu xam ne jikko yi ñu fi wax yépp, muy rëy, muy iñaan, muy naw jëf, muy yooyu yépp, nit moo koy def diggante moom ak nit. Waaye su jëlee yërmande jiital ci loolu yépp, Yàlla mën naa def loolu yépp du ko gis. Ndax ki nga yërëm doo ko ñee, ki nga am yërmande ci moom doo rëy ci moom. Donc ki nga am yërmande ci moom dina am yu bari yoo xam ne kiiraay lay doon sa diggante ak moom. Kon ba tax na yërmande nekk loo xam ne lu ñu war a ñun xoolaat la ci jamono ji. Lépp lu ñu koy may, lépp luy tax ñu am yërmande ci jaam ñi rek, war nañ cee góorgóorlu. Bu dee ràkka yu bari la, bu dee ñaan la, bu dee looy teg sa bopp la sax, loolu ku nekk war na di ci gën a góorgóorlu. Ndax ñàkk yërmande ci réew, am na réew yoo xam ne yóbbu na leen ci ñu dem ba taxaw faagaagal benn ethnie wala faagaagal ñoo xam ne bokkoo leen pas-pas ci diine. Ku ne xam na ne yonent sa salam bi fi nekkee, pourtant yahud yi ñu ngi fi, chrétiens yi ñu ngi fi, waaye ku ne gis na ni mu jëflanteeg ñoom ci bi nga xamee ne mi ngi fi di doxal mission bi nga xam ne suñ borom moom la yónni. Sëñ Tuubaa, ku ne gis na ni mu doxalee teeg tubaab bi, ku jël nit exporté ko pendant 7 ans, nga ñëw mu wàcc ne la lépp loo ma defoon jéggal naa la ko. Loolu tamit di un exemple bu am solo ci wàllu yërmande. Ñun nag su fekkee ne ñi ñuy roy Dañ leen a topp noonu rek, maanaam di leen yéemu, di yéemu ci li ñuy def. Ça veut dire que kon ñun war nañoo xoolaat suñu bopp. Kon loolu nañ en tout cas daal li ma bëgg a wax mooy jamono bi ñu nekk soxla nañ ko lool lool lool. Jullit yi nañ ci tàggataat seen bopp. Yu bari nañ ko teg fële te jël suñu yërmande ñu dox ko suñu diggante ñun ci suñu biir, waaye doxal ko suñu diggante ak ñi nga xam ne bokkuñu sax diine ji. Ndax àdduna bi Yàlla moo ñu fi wàcce, wàcce fii ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp, suñu borom moo leen fi wàcce. Comme moo ñu fi wàcce nag, nañ ko sàmm sàmm boo xam ne en tout cas ku fi jóge daal yow na la wóor ne la koy jaxase yow doo ci bokk. Te loolu suñu borom dinañ ci àtte. Kon sëñ Baara, ñu ngi jégalu bu baax ci xaabaabal bi, di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy tawféexal jaamam yi, Yàlla na saxal yërmande ci jaamam yépp, Yàlla na Yàlla saxal yërmande ci jaamam yépp ci barkeb guddi gu tedd gi. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, yàggal fi suñu sang te yàggal ànd bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.